Jéye jëwoon keroog ca Géejawaay Wakhinane Nimzatt, di benn raxaskatu oto bu ubbi watabam doon raxas, fekk ca fetal di ca fowee ba fital cab xaritam, mu jaare ca faatu. Waa ji moom oto bi moom fital gi xëy na tey ji demal boppam ca yoon. Danañu def reportage yi jëm ci ñi nga xam ne ñooy raxaskat yi oto yi, seen digg ak wata yi, seen digg ak borom wata yi, ak léeg-léeg li ñu ciy faral di jàmbat. Guy Marius Sagna yëkkati kàddoom di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tegoon loxo ci coowal ba fa bayoot léeg bakkan yi ci rotoon yoon nekk ci seen mbir di ko lijjanti boobee ba léegi ñu nekk ci kaso bi, xamaguñu fan la ñu féete. Guy Marius Sagna ak ñi ñu àndal, li ñu sàkku mooy ñooñee ñu tëye, ñu àtte leen baa ñu firi leen, ñu xam kon fan la ñu féete. Coow a ngi ne cobbay ci diggante taxi yi ak ñi nga xamante ne ñoo di moto taxi. Taxi zone noire yi ñooy ñaawlu niñ leen di concurrencer ci kaw tali bi, ña koy def di cag-cag yi wala bokk livreur yi. Ci seen gis-gis ñoom borom taxi yi, cag-cag yi ak livreur yi tax na seen liggéey doxatul jamono ji. Dem nañu sax ba gis ne kilifa yi ñoo leen ci bàyyi. Ñi amee wàllu kon transport di dem beeg dikk bi la ñu bëgg ñu jël ci matuwaay, bay sàkku ci jëwriñ gi ñu dénk wàllu transport ci réewum Sénégal mu tekki ndombal tànkam. Mbokk yi, loolee mooy taxañu xabaar yi. Danañu ko tàqar ñi buñ ca noppee dalal Georges Déthié Diop ngir mu faram-fàcceel ñu xibaar yi bi ci réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu ngir faram-fàcceel ñu xibaaru tàggat yaram ci xibaaru digg bëccëg gi. Dinaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji li ñu ciy waxtaane logement la ak habitat. Ci njeextal xabaar yi lay doon. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk yi, nuy leen rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, dooree xibaaru digg bëccëg gi ak lu ñeel jëye ji amoon fële ca Wakhinane Nimzatt ci diwaanu Géejawaay, di benn xale bu doon raxas watap benn waay, ubbi wata ba gis ca genn fetal, jël fetal ga di ko fowe ba fital ci xaritam, mu daa di faatu. Waa ji moom oto gi moom fetal bi jur jëye jooje, ci xibaar yu ñu mujjee jot, demal na boppam police kon daal di jébbal boppam ngir lépp loo xamante ne ji yoon yittewoo na ko ci enquête bi ñu daal di koy jëfe. Ci pàttali, jamono ji kon ma nga ñu tëye ci garde à vue moom waa ji ñu ne moom fetal gi def jëye jooje. Ni ma ko fàttalee, jëye ji mi ngi tukkee ci raxaskatu oto bu ubbi woon oto ba, jël fetal gi di ko fowe ba fetal ci xaritam, mu jaare ca faatu. Ginnaaw jëye jooje amoon foofee kon ca diwaanu Géejawaay, jamono ji nag ñi nga xamante ne ji ñooy raxaskatu oto yi, ñu bari ñoom la ñu teggi gët. Ana lu war a doon seenub liggéey ñoom ci seen jëmi bopp it, li ñuy dund ne ay jafe-jafe, mu mel ne léeg-léeg risque da cay am ñoo. Loolu lépp kon dañu ci ànd teewloondoo reportage bi nga xam ne Umu Kalsum li defal nañu ko.
Aliou Sow ngi yore ca loxo ba benn morso bu ñuul, muy xooj ak a xojji ci benn siwo ndox. Raxaskatu woto bi duñu xamal ni mu ngi jël ay matukaayam ngir bañ a tàbbi ci guuta.
Da ngay fomp, boo fompee ba pare, fi nga ko fekk rek nga ko war a teg, waaw. Parce que ku nekk boo xesee ba nga dugg ci biir bu ñu wóolu la tamit, waroo fexe di laal loo xamante ne ni mooy loolu quoi. Surtout Sénégal fii nii, xam nga àdduna bi moom dafa doy waar. Parfois fa nit yi dañuy ñëw fii, nga laaj leen seen caabi, mais dañuy bañ parce que loolu la.
Gabriel nekk patron Aliou, moom mi ngi yore parking bi ay at a ngi nii, muy wax ne foofee ca bërëb ba kenn du fa def naka sudul noonu.
Ñi fi nekk nag, ku ma fi mos a yor tàngal sax doo ko mocc ci oto. Yaa ngi dégg, dama lay ay lépp 10 dërëm sax boo ko foree teg ko ci tableau de bord bi, foo xam ne borom bu ñëwee sax da koy gis. Yaa ngi dégg, man loolu laa fi nekkee. Boo defee naka sa dul noonu, ma jëlee la fi rek wala ma mise Yàlla nga doog a xam lan mooy njëriñu liggéey bi. Parce que fii, yaa ngi dégg, mun nga dem bay dawalal ministre wala directeur, njëriñ bi nga ciy xool. Waaw, il faut nga muñ, téye sa bopp, téye say loxo, téye say bët. Bu nit gaare oto bu rafet, ngay xool oto bi, sa yoon da cee nekkul. Yow raxas ñu fay la nga am, ànd ak discipline, waroo wax ak kenn sax.
Dowalkatu woto bi mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñooy raxaskatu woto yi.
Damay jàpp ni laveur moom daa war a yem ci laver rek. Waaw, yoonam nekk ci boîte à gants, yoonam nekku ci. Ba muy dugal loxoom di génne wala di am leneen li mu liñ ko sant du ci yemee, wax dëgg Yàlla du am problème.
Ak li xew démb ca Géejawaay, benn raxaskatu oto bu joroon fetal daal di dóor ca moromam ba mujjee ca ñàkk bakkanam. Waaye raxaskatu oto yee nag ña ngay ñaax seeni ay morom ñu moytu bu baax a baax.
Ni ma leen ko junjee sànq, ki nga xamante ne ji mooy borom oto bi fetal googe nekk muy borom fetal giit bi yëf yi xewee tey ji, ci xibaar yi ñu mujjee jot, dafa xëy dem fi nga xamante ne ji moom moo di police, jébbal boppam ngir lépp loo xamante ne ji enquête bi war na ca wala mu yittewoo ko, bu ko defee mu nekk ci disposition bu alkaati yi. Alaaji Njoogu Jeen ci leeral.
Kii di Jibi Ndaw moo xëy tey demal boppam ca police bu Wakhinane Nimzatt ngir jébbal boppam policier yi gannaaw jëye ji nga xamante ne xew na démb. Benn ndaw raxaskat oto, Alassane Sy, daal di tiré balu fital kenn ci moromam yi di Pape Diakha bi, gannaaw bi mu jëlee woon arme bu Jibi Ndaw nga xamante ne da ko bàyyi woon ci otom bi doon raxas.
Mbir mi nag mi ngi xew démb ci ngoon ca quartier Wakhinane Nimzatt bu Géejuwaay ci banlieue bu Dakar. Ci xibaar, moom mi moom woto boobu di Jibi Ndaw war nañ ko déglu ci mbir mi nu mu demee, wante tamit ci ndax amoon na autorisation de port d'arme, maanaam këyit gu koy may mu yor ngànnaay. Naka noonu tam lan moo waral mu bàyyi pistolet bu nu chargé ci woto bi. Bu nu sukkandikoo ci ñi ci waxal sax, moom moomu di Jibi Ndaw, soo moywul dañ koy defeere, maanaam dañ koy jébbal procureur bu enquête bi jeexee, moom ak ki nga xamante ne moom lañ jot ne moo def lu ni mel di Alassane Sy, nga xamante ne moom démb bi mbiri xewee rek la ko police daal di jàpp. Yeneen nii raxaskatu woto yu nekkoon ci béréb bi mbir mi xewee daañu leen déglu, naka noonu tam ki moom garage raxas oto boobule. Gannaaw bi jëyi jooju xewee nag, njabootu ki ñu faat di Pape Diakha bi, ñoom naqar nañu càggante gun gis ne dafa am ci ki moom woto bi, teg ci tam di sàkku yoon def liggéeyam ba mu mat sëkk ci moomu la mbir.
Alaaji Njóogu Jën, tey jii ci ngoon gi kuréel gi di mouvement M2 M2D dinañu siiwal mémorandum bi nga xamante ne yi ci la ñu dëxëñ seenub gëstu mu ñeel yëngu-yëngu yu fi woon 8 fan ci weeru mars ba lu mat 13 doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ci woowile wàllit commission boo xamante ne ji gouvernement bi yëgle woon ne dinañ ko samp, déggaatu guñ ci dara. Mémorandum bu ñuy seen tweet mu war a bàyyeekoo ci moom i mbir, déggaatuñ ci dara. Ñu ànd ci ak Barthélémy Ngom ngir xool fa yëf ya toll.
Dara doxagul ci mbir mi. Depuis bi nguur gi waxee ne dafay taxawal benn commission d'enquête indépendante ngir leeral manifester yi fi amoon ci ndorteelu weeru mars, amul benn acte boo xamante ni teg nañ ko mu jëm ci wàllu woowee. Loolu nag Sadikh Niass di secrétaire général RADDHO di ko ñaawlu.
Loolu bañ ko waxee ba léegi mi ngi bëgg a yàgg, 2 weer ñun déggaatuñ si dara, déggaatuñ si dara, amul benn xibaar boo xam ne jóg wax ñu daal ne mbir yooyu ñu ngi ciy taxaw wala ñu ngi koy fas yéene comme ni ñu ko annoncé woon taxawal. Moom jaaxal nañu te bu dee loo xam ne dañ ko war a def moom yàkkamti nañ ko lool ndax lu jàmp la.
Moo ne day kuréel yi sàmm ak yelleefu doomu aadama yi dañoo kontaanoon ba ñu waxee ne dañuy taxawal benn commission, ndax commission boobule dana tax ñu daal di situer responsabilité yi ba pare it leeral mbirum force occulte yi nga xamante ni gisoon nañu leen ci manifestation yi ak it ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan. Xalaat la boo nga xamante ni rafetlu woon nañu ko, waaye nag Sadikh Niass nee na nguur gi dilatoire la nekk di def ci jamono ji.
Dilatoire mooy yéexamtalu. Gis nañ ko ci bu baax ndax bañ ko waxee ba léegi alors gis nañu ne 2 weer a ngi nii déggaatuñ fi sax xibaar. Loolu dafa mel ni day tegtal daal yoo xam ne nii yàkkamti daal dafa mel ni amul ci wàllu nguur gi. Am na nag yenn jéego yu ñu war a teg pour commission boobu mun a am. Loolu xam nañ ko, mais du pare. Ñoom war nañoo joxe ay signe daal wala ay yëglu yoo xam ne nii ku ko dégg di nga xam ne lii ñoom waxoon nañ ko, waaye dafa mel ni loolu dégguñu ko, gisuñu.
Commission d'enquête indépendante ci lu jëm ci ay manifester yoo xamante ni bakkan da ci rot, ngir taxawal ko dafa am ay préalable. Faw ñu xool cadre juridique bi, teg ay acte réglementaire, su ko defee ñu mën a jublu ci liggéey bi. Gannaaw manifester yi fi amoon nag, gouvernement bi dafa defoon mémorandum am. Ci mémorandum boobu mu xamle ne 12 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, 300 jëlee ci ay gaañu gaañu ci civil yi ak 100 ci force de l'ordre yi. Am na it 145 édifice public ak 139 édifice privé yoo nga xamante ni dañu leen yàqoon, ñii ñu taal leen. Lii la Sidiki Kaba, ministre des forces armées, xamle woon ci kanamu journaliste yi. Ba tey ci mbir mi mu xamle ne mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni moo waraloon coow li, yoon dana continuer def liggéeyam te dana joxe verdictam ci coobare boppam, du féete fenn. M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie moom itam def na mémorandum am ba noppi. Tey jii ci àllarba bi sax la ko waa M2D di siiwal.
Mbir meneen mu di mbirum Boffa Bayotte bay doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan, ñu faat leen ci anam wu yéeme ci àll Bofa bi. Am ñu ca tegoon loxo boobu ba léegi ñu nekk ci kaso bi, àttee guñu leen. Tax na kon plateforme organisation société civile gi nga xamante ne ji waa FRAPP France Dégage ñoo ca nekk ak Vision citoyenne ak collectif gi ëmb njabootuk ñooñee ñu téye ci kaso bi. Li ñu bëgg mooy seen mbokk yi ci kaso bi nañ leen àtte, ñu xam fan la ñu féete. Guy Marius Sagna di sàkku ci yoon mu def ab liggéeyam, bu ko defee lu aju ci ñii téye ci kaso yi ñu fay xaar seenub àtte ñu fay yàgg lool, yëf yooyee mën a dakk, rawatina ñiy tudd ci lawoon ca Boffa Bayotte. Guy Marius Sagna, ñu déglu kook Lamine Ba.
Injustice bu amee nañ ko régler, waaye bul ko régler ci injustice. Dafa mel ni nag loolu moo am ci dossier bi. Dëgg la, bëgg nañ xam li xew, bëgg la, bëgg nañ sanctionner ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def, waaye kenn du ko def ci kaw jël nit ne ko ràpp ca kaso boobu ak léegi munoo leen ate. Ñu ne loolu dëgg la. Dama ne même des 14 victimes, lii waruñu ko seetaan, ndaxte lii lu muy tekki mooy ñun ñëpp mun nañ ñu def la même chose, jàpp ñu, tëj ñu, kenn duñu ate ba kañ. Dama ne même bu fekkee yaa def, dañ la war a ate, nga xam sa dossier bi fu mu féete, nga xam liñ lay daan. Sakama yow, pour l'instant li yoon wax mooy tu es présumé.
Innocent, maanaam njortu ñu ne yaa def de, dañoo njort ne dañ la tëj waaye dafa goo. Loolu mooy présomption d'innocence. Tey lu ñu wax mooy nañ leen atte, loolu la ñu wax. Nañ leen juger ngir famille yi xam, nañ leen juger ngir ñi dee fi ñu tëdd ñu tàlli, nañ leen juger pour ñi nga xam ne defuñu dara ñu génn, nañ leen juger bu dee am na ci ñoom ñu def, ñu xam ne tëj nañ leen un an, tëj nañ leen 2 ans, tëj nañ leen 3 ans. Et du ñu nangu également une double peine. Nit ki da nga ko jàpp, tëj ko, déjà métti na, jàpp ko, tëj ko, métti na, ñu naan déet, muy une peine, atteeguñ ko, deuxième peine, ñu dagg sa salaire. C'est pas normal, c'est une double peine. Donc Bodian ak Caprin, nañ leen delloo seen salaire pour ñoom ak pour seen njaboot. Suñu tonton, suñu nijaay, suñu pap, suñu maam Robert Sagna, ràññee nañ suñu nijaay, suñu papa, suñu maam, suñu tonton Robert Sagna, ràññee nañ ko bu baax a baax ci nit yi nga xam ne mu ngi dugg bu baax a baax ci lii indi jàmm ci Casamance. Mais papa Robert Sagna, mais béy ci sa wewu tànk. Or sa wewu tànk, papa Robert Sagna, c'est Sara ak hôtel Aubert. Maanaam donc nañu fay waa Sara seen 24 millions. Nañu xool ndax liggéeykatu Aubert amal nañ leen 108 millions. Bu ñu leen amalee 108 millions compte non tenu des cotisations sociales, nañ leen ko fay.
Tey ji ci diwaanu Ziguinchor, amical gi jaboote liggéeykat yi ca Senelec xëyee nañu ab dox ñaxtu. Mat nañu 500 agent yoo xamante ne ji lañ doon ñaawlu mooy la ñu liggéey ca kër ga te amul wenn këyit wu leen boole kër googe, maanaam kenn régularisé wu leen. Ñuy ñaawlu it anam yi nga xamante ne ji nee nañu moom lañ jiital Senelec di Pape Mademba Bitèye di jëlee nit ñi. Ci gàttal, da koo teg ci yaama neex, li tubaab nam clientélisme. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Tey jii kon, ni ma ko xëy la ñu xëye woon ab doxub ñaxtu ca diwaanu Ziguinchor. Timothée Coly mooy coordonnateur national bu amical gi jabooti liggéeykat yi Senelec yi. Ñu déglu ko ak Lamine Ba.
Ñëw nañ fii ci Ziguinchor di continuer di marcher pour demander la régularisation de tous ces 499 prestataires que compose l'amicale. Donc nag amicale bi dañuy profiter ci occasion bi pour di dénoncer encore li nga xamante ni moom le directeur général di doxalee biir Senelec. Mu nekk ay pratiques yoo xamante ni c'est à dénoncer, parce que mënuñoo concevoir à chaque instant bu bëggee embaucher nit, mu jaarale leen ci benn entreprise boo xamante ni mu ngi tudd Lian, wala benn entreprise boo xamante ni mu ngi tudd Procolec, wala di organiser ay concours yoo xamante amul benn njëriñ, ndax Lian ak Procolec ñaari entreprise yoo xamante ni dañuy liggéey en intermédiaire avec la Senelec. Te entreprise yooyu noonu, li ci gën a doy waar moo nekk ña sa ëpp ña koy jiite ay cadre Senelec retraité nañ. Te président de la République wax na ci barki Dembo Ndiaye ci agent yi nga xamante ni dañu jël retraite, dañoo war a mun a dem toog seen kër, bàyyi xale yi vraiment ñu doxal. Recrutement clientélisme partisan, ce que nous prestataires mënatuñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Te tey jii nii, président de la République, discours am bu mu defoon le 1er mai, à ce que di poser la question à savoir naka la Senelec mu ne embauché 8000 prestataires. Mais dañ koy ñëw pour wax ko ne ko tey 8000 prestataires amul Senelec, 499 jeunes prestataires ñoo nekk Senelec, ñooy demander seen régularisation. Mais tey, aujourd'hui, tey directeur général waxatul 8000 prestataires, mais il nous parle de 8000 entreprises. Nee na 8000 entreprises, entreprise bu nekk mu ngi créer 10 à 20 emplois directs, ce qui est totalement faux. Amul benn entreprise boo xamante ni mu ngi nekk ci biir Senelec di embaucher 10 à 20 éléments, amul. Parce que dañu wax ne dëgg, entreprise boo xamante ni mënul fayee élément, naka la mun a embaucher nit? Mënul nekk. Donc ñun tey lu ñu fi indi mooy demander la régularisation de tous ces 499 ci nii mala ci nee. Te xam naa ne ci fan yi néew di ci 15 jours dinañ dellu Kaolack.
Ngeen daan ak rajo Futurs Médias di fi déglu xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Watakalandu mooy taxi yi nga xam ne yoruñu këyit wu leen di may sañ-sañu ñuy def transport en commun. Ñooñee joxar bi nañ leen baaraamu tuuma. Dawalkati taxi yi nga xam ne dañoo yori këyit ñoo leen di tuumal ne ñoo ngi yàq seenub liggéey. Ngir di ko ñaxtu ko xultuma waraloon tey ji ñoom borom taxi yi ñu xëy toogaanu ji Place de la Nation di place Obélisque ngir ñaawlu liñ leen di teg, demit ba mu indik salfaañoo ci wàllu dem beeg dikk bi. Syndicat gi jabootee taxi yi ci réew mi sàkku ci état bu Sénégal mu jël ci matuwaayam, jële fi jëwriñ gi nga xamante ne ji moo amee wàllu dem beeg dikk bi, jële fi directeur du transport ak ki jiite CETUD, ndax lu ñu leen yàqalul defarul ñu leen ko, ab coono rek lañ leen yokk. Nafissatou Sylla.
Jaune noir moo gën a fës ci esplanade bu Place de la Nation. Lu ëpp 200 taxi daal di stationné, seeni dawalkat ku ci ne takk morso bu xonk ngir bëgg ñu jëlee fi transport irrégulier. Ñoom daal benn kàddu lañu bokk, di clando ak cak-cak ca biti. Omar Diouf di président GIE Trafic And Jàppo Sukkali Transport.
Moto yi nga xamante ne bi dañ leen a tudd ay cak-cak di transporter nit ñi te amuñu licence, amuñu lenn loo xamante ne bi war naa wane ne ñoom war nañoo def transport ci dëkk bi. Ak it Allo Dakar, loolu xam nga ne loolu day rey taximaan yi. Loolu moo tax moo indi tey problème mu sitting. Chauffeur yi ñu ngi leen di dàq, oto yaa ngi gaare ci koñ yi. Ki nga xamante ne bi dafa liggéey bureau ba wàcc, tekki karawaatam, jëlëb kosam sawaay tamit dem place l'Indépendance yëpp ak quatre clients yóbbu ko Tëngéej, ko kalandoo la, kooku état waru koo seetaan. Lu ñu gën a rey loolu ci la bokk. Kon tey war nañ koo mën a teg ci taabal ji, état bi xam ne ñi mu dénk transport liggéeyaluñu ko ci transport, ndax transport sabar gu tas la.
Ci ñaxtu yu bari yu chauffeuru taxi yi, bokk na ci jële fi ay nit ci boppi transport.
Bépp ministre transport bu fi ñëw bu nekk, boo xoolee ne da ngay ànd ak moom, te moom li nga xamante ne bi moo ko war ci transport defu ko, muy ministre bi, muy directeur bi, muy directeur CETUD. Looloo tax ñoom ñuy réclamer transport ak ministre bi ak directeur am nañu dem. Ñun looloo ñu arrangé waa transport. Dundaluñu transport, dañuy dundee transport.
Ngir syndicat des routiers, lii plan A dong la, li ci kanam ngi ñëw. Ibra Ndiaye.
Ñoo ngi préparé pour plan B parce que lii ñuy dund ni mënatuñ koo continuer. Ay cag-cag, ay war gaynde mënatuñ see continuer. Lii moom plan A la. B bi mi ngi ñëw te dinañ fas yéene organiser wul. Suñ ko arrêté wul, droit de stationnement bii ñu doon fay ñun dinañ ko arrêté ñun. Soo ko calculé weer wu jot ay minti millions la. Mënuñu di gaare ay moto gaare suñu wet.
Dawalkatu taxi yi nag, li ñu bëgg jamono ji bokk na ci taxawal ab intersyndical, waaye tamit fexe ba daal di tàggoog ba faw lépp luy jafe-jafe yu ñuy am ci tali bi, rawatina ak policier yi.
Ñoom borom taxi yooyu, ñeneen ñu ñu xajoowul ñoo di livreur yi baaboog ñiy dawal moto cag-cag yi. Gis nañu ne ñu bari ci ndaw yi réew mi léegi ku ca amu moto rek dugg ci wàllum livraison. La ko jur nag ñàkk xëy, doo gis loo jàpp ca la bokk. Nee nañu ak lu mën di mel, lu barab ruqe luqe, léeg-léeg dañu fay dem ngir di yóbbu ay colis ngir mën a am ci lu ñu jàpp. Mouhamed Ali Mouba daje ak benn livreur boo xam ne ndaw la, toll ci 27 at, la ko ci dugal ak lam ciy dund. Mouhamed Ali Mouba.
Moom mi ngi tudd.
Maa ngi tudd Khalifa Ababacar Gaye, maa ngi dëkk Castor, village Fam Sey.
Livreur la.
Cag-cag maanaam jël benn yoon yónnante la rek.
Khalifa Gaye am 27 at, mu juddoo Dakar, jàng ba classe première lycée mu baax.
Defoon formation ba pare am sama diplôme, def ay stage électrotechnique laa def, maanaam électricité bâtiment ak industriel. Mais après pour ma am embauche, emploi moo newoon problème.
Moo tax mu créer business boppam, dugg ci cak-cak. Kenn ci clientam jàppale ko.
Waaw, en fait yàgg naa toog di ko xalaat nag, dama yàggoon toog di ko xalaat di ko xalaat. Ma koy wax sama yaay, mais moom gisul ci woon boppam parce que danaan wóorul, nit mun na la jox loo xam ne doo xam lu ci nekk. Ma ne ko man daal balaa nit daal dina di ma jox benn affaire ma ciy dugg, dinaa vérifier lan ak lan la ma jox, soit dinaa bind. Même nit su ma joxee xaalis sax ne ma yóbbul, dinaa ko defal décharge, moom tamit même chose. Waaw, moto bi sama benn xarit nag moom ko koy jigéen, benn salon de coiffure la yore quoi. Sama xarit la en fait, moom électricité la ma xamee, maa ko doon installé yenn affaire yi, ay climatiseur am, affaire yooyu noonu. Après ba ñu toogee waxtaan si tamit, ma ne ko lii nii benn business la daal, di nga ci gagné, man tamit dinaa ci gagné. Ci lañ commencé ma ak moom.
Chaque jour nag day fay 3500 francs versé ko. Bés bu ne day versé 3500, loolu ci diiru at balaa muy moom moto bi. Métier livreur nag dafa laaj yenn man-man yi.
7 heures man day fekk ma yeewu 7 heures, balaa maa génn suñu kër 8 heures. Waaw, toog xaar client nag, su fekkee am naa baax na, su ma amul nag ma jéem a xool na laay duggee si terrain bi, maanaam ci chantier bi quoi. Waaw, non, ñaari liggéey, maanaam formation bi ma la wax ak cag-cag bi mooy ñaari. Góor moom warul ñàkk bañ a ne lii mënu ma ko quoi.
Bés bu nekk nag ci mbeddu Dakar yi, yëf yi yombul.
Waaw, sonal nañu torop. Ñoom ñu baal dara. Ma ne ko léegi ñoom bàyyi nañ taxi yi ak car rapide yi, léegi ñoom ci cag-cag yi lañ gisee quoi par jour. Bon, loolu nag.
Balaa muy am leneen, Khalifa Gaye ñaan Yàlla may ko kattan bés bu ne ngir mu mën a def liggéey cag-cag bi ko Yàlla séddale.
Kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci directeur des transports terrestres di Cheikh Oumar Gaye jëm ci li nga xam ne ñoom boromi taxi yi njëkk a dégg jooytu nañu ko, mu aju ci ay kalandoo ki moto Jakarta ki war gaynde yu yàq seenub liggéey te seenub liggéey tegewul ci yoon, amuñuy këyit. Moom Cheikh Oumar Gaye, directeur des transports, xam le ne ñoo ngi ciy liggéey ngir loolee mën a tege ci aw yoon. Ñu déglu ko, Cheikh Omar Gaye, ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Ci weer bi ñu nekk, bu ñu seetlu ni am na ay donc sénégalais yi commencé di def activité boobu, di jël ay moto Jakarta di ci yàpp ay nit di leen fayloo. Loolu doon li nga xam ni c'est illégal, li nga xam ni vraiment concurrence déloyale la, comme ni ko taximan yi waxee. Loolu dëgg la. État bi bu ñu koy yëgee, def nañ ci ay jéego, ñu def coordination avec le commandement territorial, le gouverneur de région de Dakar, le préfet de Dakar, le directeur général de la police ak au commandant de la gendarmerie, def ay opération de sécurisation, waaye opération coup de poing pour ñi nga xam ni ñoo nekk di def jëfi yooyu, ñu jël leen, jàppal leen, ñu bàyyi loolu.
Mënul ànd ak li nga xam ni moom la njiitu réew mi di prôné, nga xam ne mooy transport de masse bi ñu bëgg indi pour Ndakaaru, mu xam ne moo am sécurité, am confort, am rapidité, lu mel ne TER, lu mel ne BRT. Loolu mun ñu ko am ci capital ba pare di nangu ay moto Jakarta di daw fii di def transport public de passager, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum kaaraange yi koy nasaxal. Loolu kon combat boobu ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Waaye ñoom dañu jàpp ne li nguur gi daf doyul ba tax transport bi ci Ndakaaru daanaka jaxasoo. Nee nañu sax dañoo war a tekki nombal tànk ministre bi, directeur des transports bi ak itam ki nga xamante ne moom mooy directeur CETUD.
Man duma tontu ci yoolu. Li ñu war a wax rek te mooy li dëgg mooy li ñuy war ñun ñu ngi koy def ci wàll woowu. Te mi ngi ci terrain bi. Ñoom nag bu ñu apprécier ni doyul, mën na am doyul, waaye la ñu war, li ñu sant ñu ko, ñu ngi koy def, ñu ngi koy def. Te mu doon question ba nga xam ne c'est une question transversale, du ministre, du lu aju rek ci ministère des transports.
Ginnaaw dem beeg dikk bi, ñu waxtaan ci wàllu njàng bi ak xalaat bi ñuy jël jëm ci examen yi BFEM yeeg entrée en sixième yi ñu dàq ko ba jëmmi jamono. Loole ñii di élèves yeeg ñi séq njàng meeg njàngale mi, ku nekk gis-gis ba nga ci amee. Ñenn ci élèves jàpp ne lu jaadu la, dina mën a tax kon ñu mën a gën a waajal examen yi, mën a jeexal programme bi. Am ñu gis ne date yi ñu jàppoon waree su ko weesu ngir def examen yi mën a jàll ci leneen. Ami jàngalekat yu gis ne daal xalaat boobee lu jaadu la, lu tege ci yoon la, te it lu war la. Kumba Sanjaan Fay xëy na dem ci ñaari lycée, taataan xalaatu élèves yeeg jàngalekat yi, reportage.
Ci lycée John Fitzgerald Kennedy, ñu fekk fa ab ambiance récréation. Xale jigéen ñi dajaloo, Bigué Diarra ak Rose Gomis ñu ànd ak seeni naataango ya ñu bokkal classe, yàkkamti loolu wàcc ba dem ca cour ba.
Mais maintenant, on a un examen qu'on ne doit pas se divertir au moins. Il faut se relâcher un peu.
Bañ leen xamalee projet dal di ajandi examen yi boobu, lépp sujet yitteel leen noonee ñu tàmbale di ci waxtaan. Ñu ngi nekk ca classe troisième. Bii ànd ci boobu lépp projet ngir ñu ñoŋalaat calendrier bi, bu ko defee l'examen BFEM ñu daal di koy ajandiwaat. Xale bu jigéen bi di xamle ne dina tax mu gën a mën a nafax ay kuuram.
Waaw, arrangé na pour ñu gën a mën a réviser quoi suñu leçon yi moo tax.
Loolu wuteeg gis-gisu Rose mi mu bokkal classe, muy gis ne dañu war a def l'examen bi gaaw gaaw génn ci, ndax buy gën a gudd rek stress bi di leen gën a sonal.
Dafa arrangé parce que dafay stressé, day indi stress, donc doo ko mën kii quoi, doo ko mën gérer.
Gannaaw lycée Kennedy, ñu jubali ci lycée Blaise Diagne. Foofee ñu fekk heure noppalu gi jeex, jàngalekat yi di daal di dellu ci classe ya, ñu mel ni ku yàkkamti, wante sujet bi yitteel leen ba dënn yi sax jotoon faa jóg. Gannaaw gi mbir mi calmé wu, Modou Camara di professeur français moom gis ne lu yenu maanaa la ndatub l'examen yi ñu puusandiko.
Même bu dee am na ñu pare seen programme, dina am ñoo xam ne peut-être naam mën nañu pare, mais élèves yi mën nañ bañ a comprendre. Donc projet report, man dama jàpp ne normal na, jaadu na, war na mën a nekk, ndax loolu mooy tax élève bi mën a dem jongante ji sans problème, mu leer ko ne au moins lépp lu mu war a jàng, jàng na ko.
BFEM bi ñoo ko fixé woon 27 ci weeru juillet. Jamono ji ñuy wax waxu ajandi baccalauréat bi moom, waa l'office du bac ñu ngi ñuy xamal ne amatu benn xibaar bu ñoom ñu jot buy wane ne bac bi dañu koy puusandi. 1er juillet la ñu ko fixé ba léegi nii.
Yoon wi dox diggante Nganda ak Kaffrine, njiitu réew mi Macky Sall dana ko daloo, maanaam inauguré ko samedi ji di ñëw. Mu tënku nag ci jéego yi muy def ñeel tournée économique bi. Yoon woowee nga xamante ne ji chauffeur si dañoo yàgg a jàmbat ak mbonam, ndax nee nañ boo fa daan jaar 30 minutes ya nga fa waroon a def, léegi da nga fa def kon waxtu genn wàll jàpp 2 waxtu. Defar gi ñu ko defar am siwee la ñu ko def, bëgg ci lool it. Bëgg nañu ñu daal di renouveler parc bi ak it tabax foofee benn tabax fab gaar. Oumar Ndiaye.
Bokk na ci njiitu réew mi président Macky Sall war a dal lool Kaffrine Nganda, nekkoon lu askan wi mébétoon lool gannaaw jafe-jafe yu tari ñu jàkkoonteel. Diallo Seck moo de président gare routière bu Nganda.
Coono biñ daan am vraiment wàññiku na, ndax da nga daan dawal sa oto dal ci xeer, sa pono toj, nga dawal sa oto dal ci kasis yi, sa oto panne, client yi wàcc di jooytu yoon wi baaxul, nangam a nangam. Loolu gëj nañ ko.
Jamono ji nag goudron bi tàll ñi rek la def diggante Kaffrine ba Nganda, toll ci 37 kilomètre. Ay simili rek ngay def teer si, wuteeg 2 waxtu jëm 3 waxtu nga daan def ci diggante bi.
Temps bi nga daan def, man nga fi daan def 2 heures de temps diggante fee Nganda ci 37 kilomètres. Ah, lu oto bon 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 bon, mën nga koo daw ci 30 minutes. Sant Yàlla la ci wér gi yaram googu itam ni mu daan def nit ñi. Sama classe gi nga xamante ne bii dawal nañ lu mat 40 ans oto, ci diggante bii rek lañ doon daw. Ah, fi mu ne nii da ngay sangu ba set, sol yére bu baax. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ci ay Macky Sall.
Tali bu bees, woto yu bees, moom la chauffeur si sàkku nag jamono ji nguur gi taxawal leen ci, ndax seen woto Peugeot yi ñu yoroon ci atum indépendance la woon. Birane Ndiaye, chauffeur nekk ci gare routière bu Nganda.
Mooy mu dimbale ñu oto yu ñu am, oto yu méngoog yoon wi dafay daw te mu xoyof ci ñun, ndax amuñu doole.
Kaffrine, Ngodiba, Ngëtu Malick, Njuujeen, Katakel ba teeri Nganda bëri nay charrette lool. Moo waral nag chauffeur si sàkku ñu abal leen tali bi, ndax ñu ci bëri ci ñoom de amuñu ay signalisation. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
RFM bitim réew.
Kaffrine nag Njagañaaw moom sore nañu, waaye nañ ko jéngu rek. Maa ngi lay nuyu.
Sunu yoon xanaa sunu yoon wee tax ngay wax.
Ah, yaa ca yegg.
Nañ ñu ko defalal waay. Waaw, Sandiara Njagañaaw.
Ay day kii leen rek, ma ne ko morceau yu xonq leen rek, xëy na dina sotti.
Bu boobaa dem biti réew day gën a yomb.
Laaji Georges Déthié Diop ñu war a ànd ak moom ci xibaar biti réew yi. Dañu koy dooree ak Mali la fa xew. Waa CEDEAO, médiation ba ñu fay jéem tey jii, nee nañu dinañu daje ak président ba ak premier ministre transition bi nga xamante ne ji soldat la, ñoom wàcce nañ leen te dara xewul.
Moom Bandaw ci wàllu boppam sax ak Mokhtar Ouane mi nga xamante ne ñu ngi ba jamono ji ci camp militaire bu Kati, ñoom tekki nañ seen ndombal tànk tey ci kanamu délégation bu CEDEAO boobee nga xamante ne Goodluck Jonathan moo ko jiite. Moom Goodluck Jonathan moom démb waxtaan nag ñi nga xamante ne ñoo di militaires yi, Ana Rocha.
3 fan gannaaw coup d'état bi ñu nemmeeku ca Mali, situation bi foofee jaaxal na communauté internationale bi. Démb ci guddi, le médiateur bu CEDEAO, maanaam ki doxal tànk CEDEAO di Goodluck Jonathan, daal di jokkoo ak kilifa yi nekk ci biir junte bi. Te bu ñu sukkandikoo ci correspondant bu RFI foofee ca Bamako, vice président ba di colonel Assimi Goïta dafa daal di yëkkati kaddu ci ndaje boobule. Li mu def rek mooy daal di fàttali li mu bindoon ci bataaxal gi nga xamante ne siwaloon na ko gannaaw bi ñu tegee loxo président de transition ba, waaye itam premier ministre ba. Colonel bi, li muy ñaawlu mooy luñ ko consulté wul laata ñuy def seen remaniement ministériel bi. Mu jàpp ne li ni mel jalgati la charte de transition bi. Daanaka sax ci loolee CEDEAO mën na ci jël ay daan teg ko ci kaw militaires yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ne ñoom ñoo nekkoon ci coup d'état bu amoon atum 2020 itam. Loolee ci seen sommet bi nga xamante ne war nañ ko amal. Goodluck Jonathan war na itam waxtaan ni ki àllarba ji ak kilifa yi nga xamante ne kon ñoom la ñu tekki seen ndombal tànk wala boog ñoom la ñu teg loxo fële ca Kati. Délégation bu CEDEAO bi war a waxtaan itam ak organisation société civile bi, waaye itam ñi fa toogal yenn ci ambassade yi nekk foofee ca Mali. Ci beneen fànn ba tey ci utum jàmm bi foofee ca Mali, Conseil de sécurité de l'ONU war na amal niki tey ji benn réunion d'urgence bu 19h jotee. Réunion boobule, Niger ak France ñoom ñoo ko sàkku ci Conseil de sécurité bu ONU bile.
Ginnaaw Mali, dañuy dem fële ca Côte d'Ivoire. Foofee tey ji yoon dana xëyee, ñu xëyit ci la yob Guillaume Soro.
Procès bi ci kanamu tribunal criminel bu Abidjan la. Audience ba dañ ko toxaloon ay bëñ ay bés ba ñu weesu. Avocat yi défense bi nag ñoo ko sakk woon ngir jot ci, ngir yër yenn pièces yi nekk ci dossier ba. Guillaume Soro ak 19 nit ñi ko jege ñoom la ñuy topp. Li ñu leen di toppee bokk na ci complot, attentat à la sûreté de l'État. Nag yooyu mi itam joxoñ leen baaraamu tuuma ne dañoo bëggoon a déstabiliser, maanaam nasaxal institution yu Côte d'Ivoire. Loolee yëpp nag atub 2019 la woon.
République démocratique bu Congo, doomu aadama yu bari ñàkk seen bakkan ci cong goo xamante ne nee nañu waa ADF ñoo ko def.
Cong gi mu ngi am démb ci ngoon. Administrateur bu diwaan bii di Beni dénk RFI ne am na 13 ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seeni bakkan ak ñenn ñi nga xamante ne kenn gisagu leen jamono ji. Ñi ñu faat dañ leen takkoon, décapité leen, décapité leen, décapité. Noonu la assaillants yi ñoo def lu di mel. Chef de village bu Kisina ak soxnaam bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo di victime yi. Ca RDC ba léegi, gën kaa tuuti 170 gone jamono ji dañoo réer gannaaw éruption bu volcan bi di Nyiragongo. Loolee nag xayma yi ñi ko joxe ñoo di waa UNESCO, ne itam am na 150 yi nga xamante ne ba jamono ji mënuñoo gisee ak seen i wayjur. Ca Burundi lañ koy jeexale. Gën kaa tuuti ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu démb ci ab ay attaques yi nga xamante ne dañ ko defandoo ci capitale ba. Attaques yooyu nag, ay bërëb yi nga xamante ne nit ñi dañ fay bëri, foofu lañ ko defee ca capitale bi di Bujumbura. Kenn.
Revendiqué gu ko nag, waaye police ak l'armée bi wàccoon nañ ca mbedduk Bujumbura yor ay nganaay. Ay témoin ne sax teg nañ loxo ay nit ñu bëri.
Décapité mooy lan ci wolof?
Laaj naa la ko yow mi Njaay Jaata, nan la?
Ah, daa bari tekkin de.
Décapité.
Waaw, bul ma ne daggat de.
Ah.
Bul ma ne daggat.
Man kay yow laay laaj, man mi xamut.
Su ma génnee ñu waxtaanee ko. Jërëjëf Alaaji Georges Déthié Diop. Bàkk ba jib na, tàggat yaram lay yéene. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñuy ci àndal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Maodo Mohamed Ndiaye.
Dañu koy door rek football yi ñuy amal ci tefes gi, mu di beach soccer. Sénégal tey ji dana ca football ak Tanzanie.
Waaw, diggam ak Tanzanie. Match googu nag solos gi moo di ka ca am ndam, maanaam Sénégal bu ci amee ndam dina daal di qualifié ci li nga xam te ne daal moo di wàllu demi-finale. Si yoon googule, suñu ndaw bu ñu yebal foofu di Youssouf Bodian am na waxtaan bi nga xam ne jot na ko seq ak yenn ci ay techniciens. Ñoom nag daal nañu joxe seen xalaat ci gi la jongante tey ji ci ngoon diggante Sénégal ak Tanzanie.
Match kenn du ko gagné te footballoo ko, waaye Tanzanie équipe bu Sénégal mën a dóor la ci gis-gisu entraîneur Gorée Beach Soccer di Mouhamed Lamine Ndiaye.
Sénégal équipe la boo xamante ni sur le plan physique ñu ngi au top, sur le plan mental ñu ngi au top, sur le plan tactique bon respecté nañu consigne entraîneur yi. Football nag doo xeeb benn équipe. Sénégal boo xoolee ñoom xeebuñ benn équipe. Bu ñu ñëwee dañuy am mental boo xamante ne moom la ñuy indaale, mooy mentalu gagneur la ñu yor moom. Tanzanie nag xool naa ko lu tamit équipe boo xamante ne war na mën a sonal Sénégal daal. Sama gis-gis daal, bon, xam naa ne Sénégal daal moom su defee li mu war a def rek du taxaw ak Tanzanie daal.
Naataangoom bi nekk entraîneur Yëmbal Beach Soccer jàpp ni Sénégal ñetti équipe ñoo ko fi mën a jaaxal. Ibrahima Diew di Baboy.
Maroc ñëw nañ fi, joué nañ trois matchs d'affilée, Sénégal moo leen dóor. Donc ñoom aussi ñoo ñëw pour jàng. Ils sont très intelligents, les Maghrébins. Ku leen mën kooku la ñuy dem jouer ak moom match entraînement pour xaw a am foofu seen i fem. Égypte aussi, Mozambique da ko surprendre vraiment. Ñun ñëpp on a été surpris, mais quand même compétition la, noonu la. Mën nga ñëw premier match ñu dóor la, mais quand même il faut rebondir. Équipe mag noonu la. L'équipe mozambicaine quand même depuis mu ñuy livrer quand même des surprises yoo xam ne que vraiment bu ñu ci bàyyoon xel sax dañ ciy gën a bàyyi xel, surtout avec ce Nelson qui est parti quand même pour compétir pour le titre de meilleur buteur.
Tey ci ngoon Sénégal dina am ci kanamam équipe Tanzanie bu sawar lool. Dinañ jéem a def exploit ngir jéem a qualifié ci demi-finale yi. Saly Portudal, Youssouf Bodian, RFM.
Youssouf Bodian, ci équipe bu Sénégal am na ko ca tudd Papa Demba Ndour. Moom nag défenseur la, moo di coach joueur ci biir équipe bi nga xam te ni ma nga bawoo ci biti réew. Fii la ne woon sax laata kon bokk muy wutali biti réew. Moom nataalam kii di Soda Thiam moo ñu ko defal, te mbébétam moo di fexe ba Sénégal jël li nga xam te ne moo di titre champion d'Afrique.
Papa Demba Ndour mi ngi dugg ci équipe nationale bu beach soccer ci atum 2013, jamono ja nga xamante ne si la Sénégal jëloon ñetteelu trophée mu nekkoon guléet ci moom. Moom Pape Demba nag xamal ñu ne am na mbégte dellu si waat ci sélection bi.
Alhamdulilah la ñuy wax, sant Yàlla, parce que beach soccer kon ni ko ñu dañ ko bëgg suñu biir xool quoi. Ñëwaat fii défendre les couleurs, mbégte la si ñun quoi. Kontaan te xam ne lii mooy lu ñu yàgg bëgg, te li ñu doon ñaan Yàlla bis bu ñu koy organiser suñu dëkk mu fekk ñu fi.
Jóge woon na nag ci tanière bi gannaaw ba ñu amalee woon mondial ba nga xam ni ca Bahamas la woon. Jamono ji ay atam toll ci 30. Moom Papa Demba Ndour di dellu si waat ci jamono ji nga xamante ni Sénégal moom mooy sax organisé, mu di lu mu doom xaar.
Ñuy tey ji moo tax ñu xam beach soccer, parce que tey ji Sénégal léegi ñëpp ñu ngi commencé xam discipline bi. Tey ji ñun tamit suñu mbégte la, suñu fierté la, lii lañ si bëggoon tey ji pour ëllëg suñu mën a dem bàyyi ko après suñuy raq affaire yooyu noonu quoi, ñu wane liggéey bi, wane fi lu rafet pour mën a dem tranquillement quoi.
Moom Papa Demba Ndour rafetlu na ni ko staff bi teeroo ak ndimbal yi nga xamante ni ay naataangoom indil nañ ko ko ci wàccaayu kaan gi.
Kon nu ma ñëwee tamit fekk naa fi franchement niveau bu yéeg, sama coach yi ak samay xarit yi ma bokkal équipe bi ñu jàppale ma, épaulé ma bu baax. Presque 2 mois tëju nañ ba tey ma mën a yegg benn niveau yi pour xaw leen dab si waat tuuti, xam nga, pour nekkaat si ñoom même niveau ak ñoom, dugg si match yi, tàggat ko, gagné pour raaya bi de suñu dëkk quoi.
Papa Demba Ndour moom képp moom moo di joueur boo xamante ni ca France la nekk.
Sama club ça va, ça se passe bien, alhamdulilah. Peut-être à cause du Covid bi moo tax ñu arrêté ko, mais après léegi ça va. Mois de juillet incha Allah ba affaire reprendre te ñu delluwaat nekkaat si club bi.
Mu amaguma ñaari trophée de CAN. Moom Papa Demba Ndour bëgg na marqué li nga xamante ni moom moo di dellu seem ci sélection gi ak benn trophée, mu nar a doon ñetteel bi yoon pour moom, waaye it juróom-benneel bi yoon pour Sénégal.
Moom laa bëgg rek yóbbu coupe bi waa Paris. Waa Paris ñu ngi may xaar sax instant bi, nee naa lañu ko indi.
Sénégal nag ci yoon googu nga xam ne moom la ñu daal di nekk tey jii ci ngoon 17h30 seen digg ak Tanzanie. Match bu njëkk bi diggante Égypte la ak ñii di waa Maroc 16h. Mozambique moom moo di équipe bu njëkk qualifié ci wàllu demi-finale gannaaw mu tegle ñetti ndam ci ñetti match yi nga xam te ne moom la amalagum ci Coupe d'Afrique des Nations de beach soccer ñu ko wéyal ca Saly.
Ñu dem fële ca bitim réew waxtaanee wàllu football ak Ligue Europa. Final bi tey ci ngoon lañ koy football.
Ci bu 19h jotee diggante Villarreal di équipe bu Espagne ak Manchester United di équipe Angleterre. Final bi nag ñu koy amal ca Gdansk ca Pologne. Jàppale nag samedi incha Allah yi tamit danañ daal di soobu ci geneen final, waaye bi la yoon Ligue des Champions, diggante ñaari équipe yi nga xam te ñu nga bawoo ca Angleterre, moo di Chelsea bu Edouard Mendy ak Manchester City bi nga xam te ni moom moo daal di jël di titre champion bu Angleterre. Équipe bu mu ci seen nag moo di Arsenal.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Ok, moom laa lay tàggoo.
Jërëjëf, jërëjëf, dégg naa wax ji.
Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu kenn xaar ci man may tànn kenn naan mooy sama candidat ci maire bu Ndakaaru, ndax duma ko def. Maire bu Dakar ba woon di Khalifa Ababacar Sall moo ko wax. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci ñi koy jàppal tànk, maanaam i farandom, dafa am ñenn ci ñoom ñu ko seeti woon ngir bëggoon a am lu leer ci taxawaay moom Khalifa Sall ci maire bu Ndakaaru. Journal bi nañu waaye donte moom Khalifa Ababacar Sall laata sax mu doon am lante ak yoon bali ci xewoon xew ci la ca toppoon topp ci, waxoon na ne ci ñaari mandat ca la yem, du ca tegaat beneen. Khalifa Sall nee na kenn du ko dégg muy wax ci waxi candidature. Du ne Masamba la àndal, du ne Mademba la àndal. Nee na ñi mu dégg ñu yëglu ba yëgle seen candidature, yëf yooyu seene wu ko benn yoon. Diwaanu Ndakaaru ba tey ak élection locale yi ñu jëm janvier 2022, journal Le Témoin mi ngi laaj bu ñu ca yeggoon tey ji, ana kan mooy doon capitaine APR bi war a jiite seenu gàngoor? Ndax Abdoulaye Diouf Sarr mi ko yelloo lay doon? Ndax Amadou Ba mi ko yeyoo lay doon? Am ndax Aboubacar Sadikh Bèye, directeur général pôle autonome bu Ndakaaru lay doon? Ne moom it daas nañ seelam toog ci ruqam di xaar mattante jot. Sa mbetteel anki dina kay bind na ne bu ñu moytuwul dinañu ko gis ci wote gox yi ñu dënmal, ne diiwaan yu bari ci réew mi ndaw ya fa nekk di jeunes yi ñoo jóg di yóotu maire ba ngir bëgg a doon maire diiwaan yooyu. Journal bi indi ñu ci ñaari firnde. Benn moo di Amadou Ndaw mi bëgg a doon maire bu Golf Sud, 36 at la am. Ñaareel ba di benn waay bu ñu naan Mohamed Sori Ba Sissoko, moom it nee na dafa bëgg a doon maire ca Diamniadio, te ci 30 at ak lu teg la toll. Fi ñu toll tembe suur soi nee nañu mouvance présidentielle bi bu ñu bëggee jàmmarlo ak waa parti Pastef di ñooñu Ousmane Sonko yi ci diwaanu Ziguinchor, nañu wékku ci Souleymane Ndiaye, njiital parti Synergie pour un développement durable, SDD. Moom Souleymane Ndiaye keroog la doon def ab rentrée politique am ci meeting ca Bignona, samp na basam, wane dooleem, taxaw ci jàppale Macky Sall, te wax na it ne mujjee yegsi ci géew bi du tax moom Souleymane Ndiaye muy nangu kenn di ko jiitu ba kenn di ko raw. Beneenub Njaayeen bu fas yéene taq ripp ci élection locale yi, L'Observateur nee nañu moo di Abdoulaye Ndiaye Ngalgo, borom ànd defar Tiwaawoon. Nee na waa Tiwaawoon ñoo ko ne moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgo na jëkk jël mairie bu Tiwaawoon, ndax ñoom waa Tiwaawoon doyal nañu sëkk ci Diagne Sy Mbengue mi fi nekk. L'Observateur nañu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Nee na toppul nag ci ginnaaw kenn, mairie ba la soxla ngir gën a mën a taxaw ci wetu askan wi, ngir it gën a mën a taxaw askan wi. Mu ne dégg naa samay bañ ñuy wër di wax naan damay ger askanu Tiwaawoon ngir ñu ànd ak man, waaye bu dee taxaw ci wetu askan wi, di leen taxaw, taxawu l'hôpital yi, taxaw leen ci seeni jafe-jafe, jàppale étudiants yi, bu dee loolee mooy ger, kon du ma jóg mukk ci di leen ger. Airbus A320 Neo di avion bi ñu ne moom la président Macky Sall jënd, journal Le Quotidien xëy nañu ci indil ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy xamal ne boo boolee lépp 57 milliards la roppalaan bi dikkee état bu Sénégal. Roppalaan bi fi ne woon te pan ñu ne dañu koy jaay, mu di Pointe Sarène, 5 milliards la ñu koy jaayee. Birahim Seck bu Forum Civil di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi nañu ak lu mën di xew daal, état bi waroon naa yëglu ca DCMP, di Direction centrale des marchés publics, laata muy dugg ci njëndum avion. Léegi nag ginnaaw def nañu li ñuy def ba noppi, li leen war moo di ñu leeral askan wi ni mbir yi demee. Sud Quotidien nañu avion commandement présidentiel boobee état bi jënd féewale nañu séq géopolitique bi. Ne ñi ci opposition bi dañoo jàpp na njëndum avion du farata ci guddi yu ñu toll ci réew mi, rawatina ak li fi coronavirus bi def lottal ñu bari. Ñi fare ci nguur gi ñoom li ñu gis moo di ñi ciy wax dañoo bëgg lu ñu wax rek, waaye lu ñu wax moom amu fi. Lu bari ci seeni wax nag ñoom ñi ci pouvoir bi, Sud Quotidien nee nañu mbirum sécurité la ñuy wax. Ñu wax ci Crédit Mutuel du Sénégal di CMS ak coow la fa am. Li Quotidien bind na ne kuréel ga fa nekk di Collectif pour la défense des intérêts du Crédit Mutuel du Sénégal ñoo ànd ak syndicaliste yi ca kër ga di ñaawlu ak jébaane ak ŋàññi la ñu ne moo am ca kër ga. Nee nañu administrateur provisoire ba fa woon di Mbaye Dione, maire bu Ngoundiane.
Ak Amadou Jean-Jacques Diop, njiital kër ga gâteau la ñu jàppe Crédit Mutuel du Sénégal, di ca noos ak di ca ndaataatalax. Geneen kër gu liggéeykat yi nekk ci yëngoo ko yëngal ba léegi moo di Sen'Eau. Journal Libération xëy ca bindaat ba wax ñu ne Diané Arnal di ndaw si jiite Sen'Eau, nee nañu mooy problème mu kër ga. Ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam dem na fa démb, waaye ba mu demee ay brassard rouge di sagar yu xonq moom la fekkee liggéeykat ya, ndax mer mu ñu mer. Liggéeykat yi Sen'Eau yi ak li leen metti ba tax ñu koy ñaxtu ak di ko xultu, journal Libération bindal nañu ko. Réew mi Quotidien ci mbirum Sewi Kabi Diatta la xëy bind, moo di waa ji agressé woon étudiante bi di Lotali Mole baray ko. Yéenekaay bi nañu li ñu naan grâce présidentielle moo ko génnee ci kaso bi, loolee amul. Décret de grâce bi ñu signé 12 ci weeru mai 2021, turu waa ji bokku ci. Sewi Kabi Diatta, CBV di coup et blessure volontaire la ñu ko jàppe woon, tëj ko kaso 6 weer, mu def 5 weer ñu génnee ko.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Fa ji bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegg nañu ci, mu di gis-gis. Tey ji mbirum logement ak habitat la ñu ciy waxtaane, war a ànd ci waxtaan wi ak Cheikh Koumba Nar Diagne, expert consultant en immobilier et juriste immobilier. Cheikh Koumba Nar Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ñeen moom Mouhamadou Mohamed.
Weneen wàll wi te ñoo ngi ci ak Elimane Sall, président Association nationale pour la défense des locataires du Sénégal. Elimane Sall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Mamadou.
Baal ma Elimane, ma doore waxtaan wi gan gi njëkk a yegg si di Cheikh Koumba Nar Diagne. Sëñ bi Diagne, laaj bi mooy li war a tax ñu waxtaane mbiru logement ak habitat bari na, mais bi ci mujj mooy tey jii dañuy xëy fa aéroport Léopold Sédar Senghor nekkoon, ñu ne am na fa lu toll ci 30 hectares yoo xamante ne ji dañu koy jaay. 800 yi njëkk a ñëw ñoom la ñuy daggal pàkk. Pàkk ya njëg gi mi ngi tàmbalee ci ni ñu ko waxee 60 million jàpp 200 million ak 40, ça dépend ci li nga ci bëgg ak ni mu demee. Ñu ne xaalis boobee la ñu ci bëgg mooy financer ci ay logements sociaux. Laaj bu njëkk mooy ci kàngam bi nga doon ci wàllu immobilier, juriste ci wàllu immobilier, ndax loolu xel nangu na ko?
Jërëjëf Mouhamadou Mouhamed ci laaj bi. Loolu dafa poser benn problème, problème mu équité. Maanaam tolloole nit ñi ci wàllu accès ci suuf ci Sénégal. Boo xoolee suuf ci Sénégal, état moomu ko, parce que presque dañ ko dénk. Fu mel ne aéroport Léopold Sédar Senghor, patrimoine national la, sénégalais yëpp ko moom. Aujourd'hui état du Sénégal moomu ko. Moi je pense que buñ ko naree jaay ay terrain à 80 millions ah ak 200 et quelques millions, yan sénégalais ñoo ko mën a jënd? Man laaj boobu laay njëkk laaj. Tey ji boo xoolee la plupart sénégalais yi dañ kenn duñu am foofu pàkk. Donc te ñu ngi posé problème mu logement au Sénégal ba président di lancé 100 000 logements yi mu war a créer. Boo xoolee déficit logement au Sénégal, presque il y a 300 000 demandeurs yi nga xam ni ils sont en instance, amuñu fu ñu dëkk.
300 000.
Location, 300 000 demandeurs, location ngi leen di bëgg a rey. Alors aujourd'hui bu ñu amee assiette foncière bu mel ni aéroport Léopold Sédar Senghor, ñu mun fa tabax ay immeubles yoo xam ni dina mun a permettre nit ñi am accès au logement facilement. Te immeubles yooyu ñu bañ ko dénk ay privé, dénk ko société comme ay SNHLM, SICAP, pour que accès bi mën a yomb ci population bi, ñu mën ko faciliter nit ñi, ñu mën ci am, ku ci nekk mën ci am sa wàll. Le Sénégalais moyen comme le Sénégalais qui a beaucoup de ressources, parce que loolu mooy équité. Nga tollalee nit ñi pour que ku ci nekk am chance accéder à un lopin de terre ou bien accéder à un logement. Moi je pense que loolu moom moo gënoon yanu maanaam que ñu ko nar a jaay ay nit ñoo xam ne la plupart dañu nar a nekk ay Sénégalais, ñu ci ëpp ay étranger lañu nar a nekk, ñu ñëw dëkk ci suñu dëkk bi ak ma suñu suuf si, ñun di dëkk ci la ay dëkkuwaay yoo xam ne yu mucc ayib, ñu leen di romb.
Te li ci gën a yéeme sax, am na ñu jàpp ne tey bu ñu leen ko jaayee, ñu tabax ko, ñu jël xaalis bi tabax ci ay logements sociaux.
Dañ koy luyewaat.
Ñi nekk ci logements sociaux yi ñoo fay ba logements sociaux yi, ndax arrangé wu leen, ñëwaat ci kër yi di ko luyewaat. Mu mel ne Circuit bi day wëndeelu rek.
Dañ koy luyewaat. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, dañ ko nar a luyewaat. Spéculation bi day gën a yokk, logement yi coût location bi day gën a yokk, parce que ñooñu buñ ko tabaxee aussi location bi duñ ko yombal.
Très bien.
Donc finalement, donc benn goulot d'étranglement lay nekk pour sénégalais lambda yi. Et que loolu vraiment lu état bi war a revoir la.
Jërëjëf Cheikh Koumba Nar Diagne, maa ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Elimane Sall mi ngi ci jokko bi.
Waaw Mamadou, maa ngi ci jokko.
Maa ngi jégalu ci xaar bi. Laaj bi mi ngi jëm tey ci wàllu logement ak habitat fii ci Sénégal. Ni ma ko waxee sànq, coowal suuf moom du fi jóg, mais bi ci mujj mooy dañu yëg ne 30 hectares yi nga xamante ne ji moom la ñu faxee ci la fa ay aéroport Léopold Sédar Senghor nekkoon, dañu koy jaay. Jaayin wi, njëg bi xaw na seer, mais nee nañu liñ ci jublu mooy am ca xaalis bu ñu mën a financer ay logements sociaux. Sa jàngat bu njëkk?
Waaw, jàngat bu njëkk bi mooy sànq sama naatangoo bi ma doon waxal sànq, bi nga doon waxal. Wax na problème mu équité. Équité nag, buñ ko waxee mooy yemale. Ndax Sénégal suuf si daanaka ñëpp ko bokk, waaye ñëpp bokkuñ ci nuñ ciy jotee. Tey bu ñu jëlee assiette foncière bi nekk ci aéroport ne dañ koy jaay pour financer logements sociaux, mooy ñiy dëkkee logements sociaux yi war ñoo dëkk foofu. Ñoom war ñoo dëkk biir Dakar, waru ñoo dëkk fu jege. Dañ leen a war a financer daal, yóbbu leen ñoom ca fële. Alors que ñi nga xamante ni tii ñu ngi xëy di ñëw RFM googu, ñi xëy di dem liggéeyi TFM, ñooñu bu ñu jógee ca banlieue bu sori ba, balaa ñooy egsi fii dina poser problème. Beneen problème bi mooy déficit logement yi presque 150 000 la fii ci Dakar. Bu dee Sénégal, 350 000 logements la. Mais tey booy xool rythme bii muy avancé, ñi nga xamante ni nii ñooy yelloo logement yooyu, est-ce que ñu ngi leen koy jox réellement? Tey ciment bi boo xoolee dañ ko yokkoon ne dañuy financer logements sociaux yi, mais jusqu'à présent tey ñi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw te nga xam ne logements sociaux yooyu ñoom ñoo ko soxla te gën a sonn ci mbiru luwaas, ñooñu tey ñoom ñoo am problème pour accès ci. Donc li gën a jafe fi mu nekk nii mooy état bi jël mbir yi en main, réguler ko de telle sorte que ñi nga xamante ni tey ñooy jënd logement yooyu, te sànq suñu ki may waxandool nii wax na ko.
Cheikh Koumba.
Étranger yi ñoom ñoo ñëw accaparer secteur boobu fi mu ne. Boo defee enquête bu ndaw.
Léegi doguma la, mais buñ ko xoolee ci weneen wàll, xëy na wàll wi nga wax, li Cheikh Koumba Nar Diagne njëkk a wax moom dara du ko dindi, moo di ak yamale amu ci, ndax maanaam dañ naan ñii dëkk leen fii, yéen ñi amul dem leen dëkki fële. Mais tey buñ ko jëlee ci weneen wàll, moo di bu fekkente ne foofa boo fa jaayee benn pàkk dem feneen, benn pàkk boobu noonu mën nga cee tabax par exemple juróom ba juróom-benni kër. Ndax ci côté boobu it buñ ko fa jëlee mënuñu maanaam mënuñu rafetlu, mënuñu ko rafetlu ci angle boobu noonu?
Mën nañ ko rafetlu, waaye itam da ngay xool beneen côté. Tey bu ko CDC mi nga xam ne ñoom ñoo ko financé, tabaxoon def ko immeuble, xaalis ba ñuy jaayee terrain bi, buñ ko loué, nit ñi dinañ ko jël def des prix de référence, ñu rentrer dans leur fonds te du leen tere financer lële. Xam nga mu accessible, disponible, loolu la nit ñi wax. Mais bu fekkente ne dafa disponible te accessible lul, amul njariñ. Tax
logement ba am accessible, disponible te amul njëriñ également, fam fañ ko tabax arrangé wul kenn.
Léegi daal li ci am solo mooy état wu Sénégal bu ñuy wax logement social, nañ ko jox ñi ko yelloo, nga xam ne luwaas mu ngi leen di bëgg a rey. Ba pare nag ñu fexe ba mu am transparence, ñu bañ koo def séddale bukki, parce que ñiy jënd aéroport bi tey du man, du yow, du.
Non, dafay leer ne du boobu mooy seen première pàkk, te it day leer ne dëkkuñu fa.
Mu ngoog. Léegi nag ñooñu, est-ce que du ñoom sax ñooy demaat te logements sociaux ya ñu jox ci as tuut rek, ñi ci des ñu jënd pratiquement lu bëri di ko luwewaat? Donc il faut mu am transparence, am équité, ni ko sëñ bi waxee sànq. Ba pare ñu fexe ba njëg yi yemb pour que ñi nga xamante seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mën cee jot. Waaye nag nii ñu koy doxalee nii moom, daanaka pratiquement problème bi daanaka day des fa mu nekkoon rek. Ñi moom kër yi ñooy dem jëndaat ci yu bëri, tabaxaat ko, di ko luwewaat, nit ñi continuer di denc location.
Mbirum nagu góor gi Massamba Dieye jël boobu ak fàllara ba téye geen ba. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Elimane Sall. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mamène Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine Pouye, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli.